صلاة الذي في كل سير وفي سفر هماني هلا ماهن ما الأبس والسفر. صلاة الذي في كل سير وفي سفر هماني ألا ماهن ما الأبس والسفر. صلاة الذي في كل سير وفي سفر.
Gaaw leen gaaw abonné si Khidma 28 TV. Def leen Khidma 28 TV. Bu ngeen pari, bës leen cloche bi ngeen mën a am 24 heures sur 24 lépp luy information tukkeeku si bile chaîne bu mag si Touba di liggéeyal Serigne Touba. Khidma 28 TV ak sa chaîne bi topp tànki Serigne bi.
هماني هلا ماهن ما الأبس والسفر.
Asalaamaaleykum wa rahmatulah taala wa barakaatu. Maa ngi leen di nuyu ku nekk sa tur ak sa sant, di jël kàddu yi di wax ci turu Matar Lo, di kilifa hôpital Matlaboul Fawzeyni. Balaa may tàmbali ay cant, maa ngi teg nuyoo bi di ko teg ci loxo sëñ El Hadj Mbacke bi jiite kaamil bi, mu jottali ñu ko sunu yaakaar tey ak ëllëg, sëñ Touba, sëñ Bachir Mountakha. Yàlla na ko fi Yàlla yàggal ba naal bi mu fas yéene naalal ku tedd ki mu yeggale ko ak mboolem taalibe yi. Di jël nuyoo bi di ko teg ci kii jiite hôpital bi ci conseil d'administration bi, di représenté docteur Balla Mbacke Mboup, ki nag sama càmmoñ, di ko jox nuyoo bi mu jottali ko mbooleem personnelu hôpital Matlaboul Fawzeyni. Di sant di gërëm sëñ Moustapha Diakhaté bi jiite Achir, di jiite képp kuy dialysé yi, te baax na ñuy leeral lenn ci askan wi. Sëñ Moustapha Diakhaté bi ngeen di gis nii ki nekk sama ginnaaw mooy kilifa wu waa association bi, mais koo gis da ngay foog ne dialysé la, mais du dialysé, mais dafa nekk koo xam ne taalibe buy liggéeyal sëñ bi. Donc tey bés bi ñu dajale tey dafa nekk bés boo xam ne si àdduna bi yëpp di nga koy féete. Mooy lan? Mooy feebaru roño. Parce que nit ku nekk, il faut nga xam ne nit ku nekk dafa am ñaari roño, mooy tax muy filtrer, maanaam di segg li war a jàll. Léegi bu demee ba fatt, dafa mel ni comme tamit bu fatt rek day yàqu. Léegi nag loolu moo waral tey ñii ñu nekk fi, te di santaat bu baax a baax a baax sunu borom, ndaxte bu ñu delluwee at yi passé, fi ngeen gis ni bërëb bi nekk sunu ginnaaw nekk fi woon. Donc bërëb bu ndaw nu ñu amoon boo xam ne juróom-ñaari machine moo fa nekkoon. Juróom-ñaari machine moo fi nekkoon. Tey ñu ñëw fii am machine yu bëri bëri bëri. Donc kàddu yooyu daal may jël déjà, Matar Lo wax naa leen ko, si turam lay waxee. Man nag maa ngi tudd Abdou Cissé, maa nekk saf si olof, maanaam bëkk néegam, maanaam lépp lu muy doxal si hôpital bi si moom laa koy, man maa koy doxal. Donc si turam lay waxee ak turu mboolem ñi Matar Lo di jiite. Donc daal kàddu yi may yëkkati daal ay kàddu cant la ak tamit ñaan sunu borom ba nga xam ne feebar roño bi nga xam ne sànq ki wax na ko bi lëmbee dëkk bi, dem ba nga xam ne dina wàññeeku. Wàññeeku bi nag lan moo koy waral? Mooy li docteur Sow doon wax sànq rek, mooy sensibilisation bi, dépistage bi. Parce que feebar boo ko teelee xam sa yaram di nga ko mën a faj, doo bàyyi ba mu ñëw nga mën a faju, parce que nee nañ fagaru moo gën faju. Donc loolu moo waral tey ñu def tey journée tey bi, may nañ déjà deret. Madame Ndiaye actuellement depuis suba am na ñu bëri ñu ngi ñëw di joxe deret, te loolu tamit dina baax loolu parce que askan wi soxla nañu deret. Beneen bi nag moom mooy samedi bi incha Allah rabbi 12 au niveau de centre de Jéemul, dinañ fa woo askanu Touba yëpp ak lépp lu ko wër ñu ñëw dépisté wu. Léegi bu ñu dépisté wu, bu ñu nee ba xam nag ne yow am nga ko wala yaa ngi koy waaj a am, bu boobaa médecins yi xarañ nañ xarañ boo xam ne nañ ñu si dimbale ba nga xam ne loolu daal dina kii. Loolu daal laa doon am pour yëkkati ko surtout Matar Lo, di leen sant di leen gërëm, di ñaan sunu borom bépp kaamil yi ñu fi jàng yëpp sunu borom wàcce fi xéwal ba nga xam ne médecins yi fi nekk ak infirmiers yi, waaw, ba nga xam ne képp malade bu ñëw di faju, loxo yu tedd yi nga xam ne ñoo fi nekk di liggéey mu sedd. Ba pare du ma yegg, du ma tëj tant que sant te santuma kilifa yi fi nekk, di ko tàmbali sëñ Muntaxa, sëñ Mend Fall, yàlla sëñ Amdi Modi Mend Fall, yàlla may yàggal ko fi, may ko fan gudd ak wér. Ba pare itam naal bi mu fas yéene naalal Mame Cheikh Ibra Fall mu yeggale ko ak mboolem Ëxlu Baye Fall. Donc daal maa ngi leen di sant, di leen gërëm, di jégalu nag si wax ji, di jégalu si wax ji. Waaw, asalaamaaleykum wa rahmatulah taala wa barakaatu.
Asalaamaaleykum wa rahmatullah, mbokki jullit yi, mbokki taalibe yi, maa ngi leen di nuyu yéen ñëpp, di leen ziara, di ñaan sama kàddu fekk ñëpp ci jàmm, di rafetlu tey teewaay bi fii. Teewaay bi nag li ko waral mooy dañooy àddina bépp dañoo célébrer tey journée mondiale du rein, muy lépp loo xam ne mi ngi aju ci réunion, di cër bu am solo ci dunduk àdduna, loo xam ne bu amee tolof tolof rek nit ki mën na ko yëg ci wàllu wér-gu-yaramam. Kon looloo ñu fi tax a toog ca niñ koy defee fii lañ koy defee ci région yëpp, noonu la ko ministère di defee Dakar. Ñu ciy sant Yàlla bu baax nag bi nga xamee ne bi ñëwee gis nañ ne alxuraan lañ ci jiital. Loolu barkeb alxuraan boobu nag ñu ngi ñaan mu wàcc ci barab bi, wàcc ci dëkk bi, wàcc ci ñi fi toog ñëpp ci barke Serigne Touba. Ñuy nuyu sëñ Mountakha Bachir mi fi ne, di ko ñaanal gudd fan ak wér ba lépp lu mu naal moom lu baax rek la bëgg ci dëkk bi, Yàlla defal ko ko. Di santaat bu baax nag, di nuyu directeur d'hôpital bi fi nekk, docteur Makhtar Lo, xam ne ku jàmbaare la. Bi mu fi nekkee ba léegi wax dëgg Yàlla lu bëri soppiku na fi, te Yàlla def na it ci ayam la centre bi ubbi. Centre bi nag man damay am taw feexu fekkewaat ko tey, ndax le 13 mai 2018 laa fi àndoon ak sëñ Moustapha mii ñuy teg xeer bi ak yeneen kilifa yu nekk ci dëkk bi. Loolu kon bu ma Yàlla mayee ma dem ba di ko di fekke njëriñu centre bi, sant Yàlla bu baax la. Di ko ci gërëm nag bu baax, ndax moom xam naa taxawaayam ci loolu. Xam naa sax du ma ci yegg, waaye ñëpp xam nañ ne boobu ba léegi mi ngi taxaw lépp loo xam ne waxuma la sax néphro, waaye lépp loo xam ne dafa jëm ci wërgu yaramu doomu aadama, daf ciy taxaw tem def ci lu mën ak lu mënul. Waaw, ñu ngi ko ci ñaanal Yàlla fay ko bu baax ba lépp lu mu ci bëgg rek mu am ko. Di ñaanal aussi directeur yi nekk ci hôpitaux yëpp, docteur Souran, parce que moom it mooy jiite centre dialyse bi nga xam ne moo nekk Kër Laat Fay ca wax dëgg Yàlla mi ngi leen ci jàppale. Docteur Sow mi ngi nii, du ma bàyyi, waaye biñ ko tàmbalee ba léegi it mi ngi ciy def ay jéego yu am solo yoo xam ne tax na tey centre boobu du fonctionnel. Centre yooyu yëpp nag bu fonctionnel, njëriñu Touba rek lay doon, ndax maladie fi nekk danañ fi mën a duñ fi jógee di dem ba Diourbel ki Dakar, danañ leen mën a jël en charge fii. Loolu lu am solo la. Waaye nag du ma fàtte kilifa district mooy Ndeye Maguette Diop, docteur Ndeye Maguette Diop. Docteur Djili Niang bi fi toogoon moom la fi toogaloon. Moom it ñu ngi koy rafetlu taxawaayam ci dëkk bi, ndax jigéen la waaye jàmbaar la. Jàmbaar la wax dëgg Yàlla, am na fu sori fu mu yóbbu district bi. Ñu ngi ko ci ñaanal Yàlla dooleel ko ba lépp li nga xam ne bëgg na ko yóbbu district bi mu yóbbu ko fi, ndax luy lépp luy structure de santé ci dëkk bi rek ci daanaka ci responsabilité am la nekk, ndax moom fi représenté ministère de la santé. Donc moom it ñu koy nuyu. Léegi nag sensibilisation moom du doy. Xam naa ne après docteur Sow ak docteur Niang danañ ci taxaw bu am solo, di ci def ay émission. Man en tant que vice PCA, loolu it dama ci ñëw, ndax PCA bi moom ma fi yebal, docteur Khadim Mbacke moom ma fi yebal. Moom xam ngeen ne fi mu toll nii mi ngi ci waajtaayu Daaru Moxti. Démb la ma woo ne ma kon nga yegg fa. Loolu rek moo ko fi tey ñëw, waaye lii ñu def yëpp moom yitteem la. Waaw, moom lépp loo xam ne ci hôpital bi la yitteem la. Moog sëñ Moustapha mi ay wëlëre lañ. Waaw, donc loolu it moom ma di ko wax, yàgg na ci présidence su ci CA wu Fawzeyni, daanaka def na ci 10 at ba Yàlla dogal tey muy njiit li. Loolu it ab sàmmoom ak ab farloom moo tax mu dem ba am poste boobu. Yàlla na ko ci Yàlla dëgëral, yàggal ko fi ci lim ci bëgg it mu am ko. Kon moom moo ma fi yebal. Léegi nag damay ñëwaat ci sëñ Moustapha mi, ndax wax dëgg Yàlla moom taxawaay bu rëy la ci am. Waxuma la sax lim fi liggéey ak lim ciy def, waaye tey dafa ñëw indi ay enveloppe, ñu ngi nii def ci lu mat 480 000, nga xam ne 15 000 moo ko, 5000 moo ko tee doon 500 000. Te 15 000 yooyu moom lañ def ci alxuraan yi. Kon loolu taxawaay bu am solo, boole ceeg 180 bouteilles d'eau boo xam ne da koy jox maladie buñ fi yeggee, buñ jógee fii danañ egg ci ñoom jox leen butéel ndox loolu. Te loolu lu tuuti asaka yi lu mu fi def la. Te xam naa ne sax comme ni nga ko waxee, lu bëggul sax ñu wax ko, waaye nag ku def lu baax it jar naa wax, ndax ku ko dégg mën caa roy. Waaw, soññee la. Waaw, di sant mbooloo mi fi toog ñëpp, ñi doon jàng alxuraan ak ñëpp.
Ñëpp rek, kilifa yi nekk ci hôpital beeg néphrologue yi fi nekk, docteur Niang ak docteur Sow tey laa leen xam, waaye maa ngi doon dégg seen tur ak seen jàmbaar. Waaw, yàlla na leen Yàlla kàttanal. Ay xale lañ, waaye wax dëgg Yàlla nit ñi am nañ yaakaar ci ñoom. Yàlla na Yàlla dëgëral leen ba lépp luñ soxla ci seen liggéey Yàlla defal leen ko. Ñi fi toog ñëpp, sëñ Omar Baye mi nga xam ne moom sama lépp. Waaw, donc loolu aussi danaa ko wax. Imam bi moom wax naa léegi njàng wala xam ne ku ko tudd rek tuddaale ko, ndax moom moo féete woon loolu. Waaw, yàlla na ko yàgg a def fii, Yàlla dëgëral la yow it, lépp loo ñaan Yàlla def ci barke. Waaw, loolu daal laa ci doon bëgg a wax, di santaat bu baax, di ko wax nag ci turu docteur Khadim Mbacké.
Sëñ Mor Niang.
Ah, sëñ Mor Niang, waaw.
Docteur Samba Niang.
Ah, est-ce que tubaarkàlla, sëñ bi ziar nañ la. Waaw kay, tubaarkàlla, jërëjëf Niang, jërëjëf, tubaarkàlla. Ah kay, jërëjëf. Waaw kay, ñett sant bu baax rek, di ñaan nag ku dugg fii rek, gis naa léegi ci tableau bi ñu def ci am doon li mu jël danaa wa daay mu jël si wa daay, ku fi dugg rek Yàlla defal la barke sëñ Tuubaa. Waaw kay, jërëjëf, ñu ngi sant bu baax, jërëjëf.
Baax, kon xam naa dañuy tëj.
صلاة الذي في كل سير وفي سفر هماني هلا ماهن ما الأبس والسفر. صلاة الذي في كل سير وفي سفر هماني ألا ماهن ما الأبس والسفر.